Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 10 fan ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru juin ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubal. Allahumma sabbitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dëggu ak dal la, fen nag ak sikk sàkk la. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: fa inna sidqa tumanina wa inna alkadiba riba. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 34 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 34 simili, timis 7 waxtu wu tegal 35 simili, gee 8 waxtu wu tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 7 waxtu wu tegal 31 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.